Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom, lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Waaye nag rawatina ndaanaan yi nga xamante ni baaxoon nañ di leen dalal, di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllum liggéey. Tey nag ñu dalal fi ndaanaan bi nga xam ne mën nañu wax kullu fadilin la, ndax macha Allah xale la, waaye ñu baree bare bari ràññee nañu ko ci li muy yëngu, rawatina ci wàllum TikTok bi. Kooku mooy kan? Kooku mooy Tafi. Tafi la ñu dalal tey, fas yéene sekk ak moom waxtaan ci lu bare bari. Tafi, ñu ngi lay nuyu.
Yeah, maa ngi lay fay Lalla. Bon, maa ngi nuyu waa Dakar Buzz ak kii mooy internet yi. Bon, maa ngi siyaar waa Sénégal ak kilifa diine yi, xam nga, kilifa aada yi. Bon, di nuyu sama soppe yi bu baax. Merci.
Yee yee moom xanaa lu bees la. Yee yee, maa ngi lay fay.
Non, c'est ma façon de parler rek.
Waaye anglais loola lan la?
Non, c'est naturel, dafa xam nga naturel, yeah.
Tey lii nga sañse.
Waaw, xam nga, comme d'habitude rek, yaa ma gën a xam.
Mais tamit say verre fan lay jógee?
Gaa yi ñoo ma koy yónnee rek.
Ay Angleterre, ay Allemagne.
Dafa ñaaw xanaa.
Non, dafa garaaw, da ngay takk lu xam ne mën nga wër ci town bi yëpp doo gis ku ko takk.
Naa la ko may.
Yéen ni de.
Naa la ko jox, waaw.
D'accord. Ayca, baaxoon nañu nag saa su nekk rek bu ñu dalalee suñu ndaanaan, li ñuy bëgg a xam ci moom mooy fan la juddoo, fan la yaroo ak jàng mi fan la toll.
Yeah, man maa ngi juddoo Dakar, Parcelles 22. Maa ngi yaroo, xam nga, Saint-Louis si sama yaay. Voilà, bon, foofu laa màggee, foofu laa jàngee, dem naa ba seconde, première seconde je peux dire, ouais. Donc après, bon, ma bàyyi nekk ci leneen quoi.
Parce que dégg naa école ba xeex rek nga fi nekkee woon, wulli booy quoi.
Waaw.
Ci leen nangu seen mburu yi.
Non, dama xawoon terrible rek, mais juste, waaw, juste affaire de jeunesse la et que ñëpp jaar nañ si suma juumul. Bon, c'est comme ça quoi. Yeah.
Après bi nga jógee école, ndax def nga ay métier?
Waaye man dama bëgg, man dama bàyyi école juste rek. Après ma dem, après ci laa ne maman bëggatuma jàng et tout. Après maman ne ma comme jàngatoo da nga xam a décider jël sa yoonu bopp. Après xam nga ci laa dem gàddaay, ma dem Gambie, xam nga fa la lépp xewee quoi. Yeah, balaa maa ñëwaat Sénégal fii. Yeah.
Mais defoo benn métier après bi nga bàyyee jàng?
Bi ma demee Gambie, dama doon ànd ak sama ay copains di dem napp géej quoi. Avant j'étais mool, voilà, dama doon nekk ci gaal yi, xam nga am un mois ci biir géej. Donc loolu dund naa ko, xam nga, man loolu laa jàppoon métier et que am naa ci li ma ci am, ñëwaat naa jox ko maman et que maa ngi sama musique, maa ngi focus di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ma, waaw.
Nga nekk xale jàng ba toll ci yenn kii, nga xëy bàyyi na da nga bëgg a wuti xaalis, dem def mool. Ñu gis ne ñenn ñu bëri dañuy xeeb métier bi, wala bu ñu jàngee rek dafa am ay poste yu xamante ne moom la ñuy bëgg. Naka nga dundee woon mool bi jamono yooyu, xamoo ko, nga xëy rek dugg si?
Waaw, parce que sama yaay génnee na ma et que lu baax rek moo tax mu génne ma, parce que nee na góor da ngay génn pour nga mën a xam àdduna. Et que bi ma defee loolu jàngal na ma lu bari tey. Bon, bi ma demee nag, dem naa gis samay nawle góor, mënu ma leen xool comme ça nii ñu ngi xëy di dem géej, xam nga, ma ne xam nga pourquoi pas ma ànd ak ñoom géej, xam nga. Mais nekk na loo xamante ne nii boo nekkul góor Yàlla doo ko dund. Franchement dund naa ko ay at et que tëbuma tëb rek nekk Tafi quoi.
Daan yenu ci keesu jën yi di jaay.
Waaw, dama doon maare ji ñëw, gars yi jox ma mooy sama nar. Ñi may seetaan mooy xam nañ lan mooy naru lébu yi. Donc après ma jël sama xaalis, jël sama jën jaay ko. Après bon, ma dajale li may dajale, woo mama yónnee ko, wala soit ma dajale bay waaj ñëpp rek ma yóbbu sama.
Mais nan nga doon dundee jamono jooju te ci tefes bi, léeg-léeg nga ñëw am nar ba pare am benn xaaju kees jaay ko meer yi jaayaat?
Waaye man c'est que premier jour bi naanu ma ko, deuxième jour naanu ma, mais bi ma demee ba am fa ay un mois dama am seen jikko.
Dañ la nax premier jour bi.
Waaye xam nga, parce que xam nga nit ki moom mënoo genre ñàkk bañ, xam nga, ku la nax, parce que faaw ñu nax la pour nga mën a yeewu quoi. Mais jàngal nañ ma lu bëri ci àdduna. Tey li ma doon tey ñoom la. Maa ngi nuyu au passage sama mooy frère yi ma fa bàyyi et que franchement dund naa ak ñoom lu tara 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 tar foofu. Après ñu muñal ma nag ba may ñibbisi.
Daan nga toog doo am loo añee wala doo am loo ndékki.
Waaw, damay toog, du ma am lu ma ndekkee, du ma am lu ma añee, du ma am lu ma reeree, mais faut que nga dem Tefesu géej pour nga mën a am loo lekk. Xam nga, événement day ñëw, doo gis sa yaay, doo gis sa papa, doo sol yére, da ngay xam nga doo sax jàpp ni lii événement la, ay Korité, Tabaski, tellement da ngay tumuranke. Donc dama tumuranke ba pare tey amaana na tey tumuranke boobu man ma tumuranke tey moo ma forgé ba def ma tey li ma doon quoi. Waaw.
Mu nekk lu am solo. Après bi nga jógee ci mool bi, da nga ñëw directement ci musique bi?
Waaye su ma daan dem géej di ànd ak sama ay frères, après su ma ñëwee tak damay focus ci musique, parce que dafa amoon ñoo xamante ni dañuy def musique foofu et que dama bëgg musique. Dama bëgg musique depuis bi may nekk xale. Peut-être xam naa sama yaay ci li mu nekk ci affaire de musique moo tax xam naa ma bëgg ko. Après ci laa dem ñu may jàngal, may def taaba taaba, kenn mënul, dañuy jéem, dañuy jàng. Donc ñu jàngal ma as tuut. Après bon, bi ma demee ba mokkal booleeg li may liggéey, xam nga, ci laa ñibbisi nekk ci sama bopp, focus sama musique yaa.
Yan façon musique ngeen doon def jamono jooju?
Ñoom mbalax la ñuy def et tout ak xam nga afro quoi. Mais musique musique rek la, da ngay jàng pour xam, parce que tey musique amul frontière. Xam nga, musique du ëmb, day xëy rek wasin, kenn kenn xamul suba, on sait jamais dans la vie. Donc da ngay bëgg rek, après Yàlla jàppale la si. Et que man bi ma demee def nañ ci man lu bëree bëree bëri tey loo xamante ne nii mi ngi may jëriñ ci sama, xam nga, carrière musicale quoi, franchement, waaw.
Kañ nga njëkk a génne sa premier single?
Sama premier single, avant dama doon foo rek juste, mais bi may njëkk a génne single, Youssou Ndour laa way, parce que li tax ma way ko sax, man xaw moo ni sax ñoo bokk jour juddu. Après bi ma ko woyee ba pare, DJ Boubs invité ma Weekend Star, jamono yooyu Weekend Star la woon. Après bon, xam nga, ci laa dégg.
Dafa dégg son bi rek woo la?
Non, pas dégg son bi, comme ñun rek, xam nga, jeune li ngay def et tout, xam nga, bu gars yi boo la link et tout, xam nga. Après ba Boubs invité ma, may ma benn 5 minutes, après ci laa exprimé wu lu bëri, xam nga. Voilà, juste comme ça. Youssou Ndour, c'est mon idole quoi, yeah.
Ah, Youssou Ndour mooy sa idole.
Waaw, je l'aime beaucoup parce que monument la quoi, parce que li mu def ci musique Sénégal, franchement, respect, respect, waaw.
Mais am nga idole bu mën a ñafe de, mbaa pare nga? Youssou nee na làmb ji ku ci bëgg a tekki da ngay léewatoo ba tas de. Vraiment jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la, et que franchement liggéey na ba toll fii mu toll. Man Tafi aussi tamit damay ñaan Yàlla rek, ay jaam lañ, Yàlla wàcce ñu fii ci àdduna rek, kenn ku ci nekk da ngay sabablu pour Yàlla mën la jàppale nga tekki pour mën a taral sa ay waajur, rien d'autre, waaw.
Ñu bari gën nañu la ràññee ci li nga xamante ni moo di TikTok bi. Naka la la dikkee? Naka nga def ba xam ne lii kat mën naa ci bokk, mën naa ci def ay vidéo ba tey macha Allah ñu bari xam la ci?
Waaye TikTok juste dafa ibbi, avant siiwul woon, mais amoon nañu doon TikTok, xam nga, petit à petit et tout, voilà. Donc man bi ma demee ba découvrir TikTok aussi, dama ko fesal, ibbi ko. Avant c'était pas, man xalaatu moon sax que TikTok dina ma may lii wala dina ma indi lii wala dina tax nit ñi xam et tout, voilà. Donc dama doon foo rek def samay délire, samay ataaya di ko fa dugal. Des fois may dof dof ak samay rakk dugal ko fa, gars yi dem ba commencé di ma bàyyi xel, di ma suivre. Après bon, ñu bëri dem di télécharger TikTok juste pour suivre Tafi. Après mu doon loo xamante ni franchement tey ñoo def tey Tafi li mu doon quoi. Ama seen fay fan si, franchement.
Mais bi ngay commencé, xalaatoo woon ne di nga yegg si fii?
Xalaatuma ko woon sérieusement, mais après.
Naka la la dikkee woon? Ay foo da nga gis gars yi di foo rek nga ne xaaral nga dugg foo comme ñëpp?
Waaye dama doon foo comme ñëpp, juste comme ça may foo ak ñoom, parce que TikTok kaf lak foo. Da ngay gis koo xamante ni dafay ñëw imiter Lalla, wala tey nga imiter benn Sanex, wala nga imiter benn, voilà, c'est comme ça, parce que challenge la, amul peut-être am na message et tout, nekkul ay comme si da ngay nekk si benn page bi rek da ngay glisser di dem, da ngay balader rek, xam nga, parce que tey soit nga gis vidéo bu la neex wala soit nga gis vidéo bu la neexul. Man nag sénégalais yi franchement ñoo ma dooleel tey ba ma am lii tey si TikTok bi quoi, franchement.
Ñoo la may fit ba tax nga commencé ba continuer.
Waaye bu dul woon ñoom, franchement du ma doon li ma doon nii si TikTok bi, franchement. Di leen gërëm, di leen sant, franchement, waaw.
Tey gis nañu TikTok, comme ni nga ko waxee, ñu bëri dañuy jël ay son wu jàmbur wala reprendre beneen affaire mu nekk lu neex, mais ñu gis na Tafi dafa ñëw indi style boppam. Tout le temps yëfu xale rek lay def. Même boo jëlee benn son sax, da ngay def vidéo bi comme xale, comme xale moo koy def. Lan moo waral loolu?
Man je suis comme ça naturellement, dama mel noonu laa mel, parce que nit di nga am looy dund dalay topp sa giiru dund. Barki Serigne Touba, man sama yaay moo tax man xale su ma ko gisee amaana na damay xam a jàpp ni man sama morom la, ndax sama yaay Bu daan am doom, man maa koy yóbbu hôpital, man maa jël doom bi. Bu dem sa sama yaay bu waree dem liggéey sax, dafay bàyyi biberon, man maay jël xale bi nàmpal ko. Bu yeewoo, man maay foog moom, man maa koy kangourou, man maay def ak moom ay yëfu dof ba sama yaay ñëw mu jël ko nàmpal ko. Ay at nag ma koy dund ak moom ba mu màgg. Am na.
Da nga tàmm bambaane daal.
Dama ko tàmm. Samay ñett rakk, am na koo xamante ni 16 ans la am, am na koo xamante ni 10 ans la am, ñoom ñëpp man maa leen bambaane. Donc tey xam naa loolu moo tax ma bëgg xale. Loolu moo tax tey su ma gisee xale rek damay jàpp ni que war naa mën a mel ni moom pour bégal ko. Xam nga, moo tax lépp lu may def rek dama ciy dugal yëfu xale et que dafa naturel ci man, yàgg na, du tey, waaw.
Dafa mel ni noonu la ñu ràññee que tamit na xale yi noonu la ñu la bëggee. Lu ci bari dañ lay envoyé ay vocal wala ñu gis vidéo yoo xam ne da ngay génn, mais xale yi dañuy daw ñëw ci yow.
Yeah, parce que xam naa dañuy gis li may xam a comporté, parce que xale tamit dafay gis ay gestes. Donc bu gisee ngay def benn geste su xale, danaan: "Maman, est-ce que kii xale la?" Franchement, parce que da koy marqué, da koy touché, comprendre nga? Donc man je suis là pour les enfants, yeah. Boo xoolee sama TikTok, ñoom rek laa ciy gën a imiter et que pour ñu mën a kontaan quoi, yeah, parce que xale moom mooy màgg ëllëg, yeah.
Mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee noonu, xale mooy màgg. Mais tey est-ce que gisoon na tey yéen ñi nga xamante ni macha Allah ràññee nañu leen lu baree bari ci TikTok bi, gisoon na tey jot na ñu tàmbale nag di leen fay?
Waaye non, fay bi sax, ok. Tey am na ñoo xamante ni tey bëgg nañ tey gars yi di leen fay. Bu ñu ñëwee fay ñu aussi, dafay nekk plus, day neex. Mais man Tafi mëstoon naa ko wax sama benn vidéo ne am benn xale bu ma demandé ne ma: "Tafi, est-ce que ñu ngi leen di fay ci TikTok bi?" Ma ne leen man xaaruma ci sax fay tellement, ndax li ma ciy def nii, am na ñoo xamante ni ñu ngi hôpital feebar, bu ñu seetaanee Tafi seen xol feex. Loolu jaamu Yàlla la. Am na ñoo xamante ni tey bu ñu amee problème, tey bu ñu duggee ci TikTok bi daj Tafi rek reetaan, jaamu Yàlla la. Donc je pense que tey je préfère gën ci jaamu Yàlla, bégal nit ñi, que ay xama fay ay xaalis yi, waaw.
Yaa ngi ci am retour yoo xam ne daw na sa yaram, wala bi nga ko déggee wala bi nga ko gisee, am na lu bari lu jóge si yow xalaatoo ko woon?
Retour yi, waaw, retour yi mooy que ñu lay encourager rek, naan la vraiment yaa ngi dindi si suñu kii ni stress. Donc je pense que nga dindi stress su nit ki rek, loolu moo gën ay milliards. Franchement, ñu woo la ne la genre sama doom da la bëgg, loolu rek dafa neex. Xam nga, conseil yi rek, loolu rek laa soxla, du dara, yaa soxla ma si leneen, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Comme nga ne, comme ni nga ko waxee, retour rek nga ci soxla. Mais seen métier bi, Tafi, bëri na risque trop.
Oui, trop. Loo si wax rek des na. Franchement, risque yi dafa bëri et que kenn mënu ci mucc rëcc, kenn mënu ci rëcc. Yàlla rek moo ñu mën a rëccal, parce que metti na, metti na, metti na trop, mais dañ koy muñ rek, parce que avant TikTok amul woon. Léegi technologie bi dafa gën a avancé. Donc lépp lu ñuy mën a yàqee nit, avant da ngay def dara sax du siiw, mais léegi bu la nit ñi xamee, loo def mu siiw, parce que net bi lañ koy dugal, partager ko. Donc am na risque yu bëri bëri, franchement.
Naka ngay dundee yenn commentaires yi? Fan yii rek daan naa doon naa ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Mbodja Mbaye. Nee na moom du ko sax liir far bay xam li gars yi di wax. Comme yow jàng nga ba pare, macha Allah, nekk xale, naka nga koy dundee léeg-léeg nit dugg wax la lu xamante ni day naqari sa xol?
Saa yu ma defee vidéo dugal ko, man commentaire yi, man xaw ma lan la, xaw ma ndax dafa am ñoo xamante ni dina leen dal. Man saa yu may dugg sama commentaire, sama fit bi day rëf lay def, tellement damay xam ne que ala kulli aal dina am lu ñaaw lu ma fa fekk, te nit ki xamuma, Yàlla rek moo ñu xam. Des fois nga daj ay commentaires yoo xamante ni am na ñoo xamante ni dama leen tontu di leen reetaan sax, parce que tellement commentaire yi daf may choqué, parce que nan la nit di jëlee sa temps, nit ki neexu la yow, mais yow demoo bàyyi ko balaa di la TikTok da ngay glisser di dem. Non, yow da nga dugg si biir vidéo bi, commentaire, bàyyi ko fa dem. Xamoo tey commentaire boobu ñan ñooy dugg gis ko di ko xoolee bët boobu. Yaa xam nga, ñu bàyyi si xel, ñaaw na trop, voilà.
Lan moo tax ngay tontu? Am na ñoo xam ne ñoom boo waxee ñu ne duñu tontu.
Non.
Sa yëg-yëg lan la ci?
Non, man tontu yi may tontu yëpp ak respect la, reetaan la, soit ma tontu la, reetaan la, xaqataay. Xam nga, la nga xam ne kii kat nitu jàmm la, amul problème. Xam nga, du ma si sax mer franchement, mais damay reetaan, dama naan mais nii nat la nit mën a waxee li nit quoi, doomu aadama, waaw.
Mu nekk lu am solo. Gis nañ ne temps yi moom da nga xew fan yi, xale yow la ñuy TikTok, da nga génnee clip bu bees tàq, njukkal ci sa yaay. Clip bi d'abord, kañ nga ci xalaat son bi, kañ nga pare woon pour def ko?
Son bi de, franchement, bi ma amee problème laa ko inspiré. Bi ma amee problème laa ko inspiré et que son bi dama ko wayal sama yaay rek naturellement, comme nit am yëg-yëg rek way jël benn jënd benn affaire rek dem ba ci yaayam jox ko ko. Man noonu laa amee yëg-yëg, jël sama xaalis dem ba studio way sama yaay, def ak moom clip. Parce que amaan na, j'espère que yaa ngi soo gis artiste bu def ak xam clip ak yaayam quoi. Dama ko sentir fil ko, delloo ko njukkal parce que sonn na ci man trop et que gis naa ni ma taxawoo. Yaa loolu moo tax ma jël ma delloowaat ko njukkal, di ko jégaluwaat rek.
Clip bi nu mu tudd?
Wéeruwaay.
Fan lañ ko mën a seetaane?
YouTube, xam nga Tafi officiel rek, xam nga ku dugg foofu di nga ko gis, waaw.
Sa diggante ak sa yaay, sànq yaa ngi koy wax, am na tànk yu bari yu xamante ni taxawu na la fi. Temps yële gisoon nañu après problème defoon na sorti wax taxawaay bi nga xamante ne moom la waajur wala am ci doomam. Gannaaw loolu ñu bëri génn nañu tontu ko ci, ñu bëri génn nañu wax ko ci ay baat yu kii. Naka nga ko doon dundee ak sa yaay fi mu la toll?
Yeah, man je peux dire que problème bi dal na ma, mais metti na ma, mettiwu ma, mais li ma gën a metti, rongé ma, ma doon jooy, sama yaay laay xalaat quoi. Parce que sama yaay dafa nekk nit xam nga nit bu sell, bokk si yax bu rëy, je peux dire, si mbokk mooy si famille bu baax. Ñëpp ay gor lañ, comprendre nga. Donc tey sama yaay am na ay noon, am na ay soppe, am na ay nawle. Tey sa doom def benn erreur, bul xam kan moo lay retaan, comprendre nga. Nattu nag Yàlla moo koy teg doomu aadama. Juste que dama xam ni mu mel ci man ak fi mu ma teg, moo tax problème bi mu metti ma, ndax sama yaay kese laa si doon xalaat ak loo xamante ni tey man nit mën na def dara, mën naa dal sa kaw, mais sa yaay au moins dama koy jox respect. Duma ko wax wax boo xamante ni dafay ñàkk teggine, ndax boo respecté sa yaay, amaana na tey am na kàddu yoo xamante ni du ko yëkkati di ko teg si yaayu jàmbur te xamoo ko quoi, vraiment. Parce que problème moo ñëw rek tak da ngay profité rek tak di wax mama, mama man la am, man moom laa am, xaw ma keneen ku ko sut moom it idem. Doom dafa neex, ku ne xam ne ni que doom bu góor ak yaayam lien bi ci daw loolu bul comprendre. Franchement ni ma mel ci moom tayuma ko, peut-être Yàlla moom ma roof loo xamante ni tey amaan na tey ñu bëri dañ ma naan bëgg bi nga bëgg sa yaay dafa ëpp, affaire yooyu ëppul. Juste que man je pense que tey sa ñun suñu yaay da leen war a jox cër ba ñuy sàngoo suuf, ndax ëmb 9 mois dafa metti trop, benn jour ñëw mu xaw la rey. Donc doom boobu noonu même bu la bootee di daw ak yow ba màkk sax fayu la. Man je loolu mooy sama xalaat quoi.
Mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee, waajur moom waajur rek lay mën a doon. Kon daal amoon nga lu la naqari ginnaaw bi nga gisee ñu bari defaat ci moom vidéo di wax.
Waaw, dafa ma metti trop, mais mënuma ci dara, mënuma def vidéo aussi tamit di tontu kenn ku ci nekk. Damay bàyyi mu sedd te xam ne Yàlla mooy buur. TikTok day jeex ala kulli aal, internet day jeex ala kulli aal, ñu ñëpp dañuy dee, dañuy seeti ji Yàlla, dañ koy fekk ji. Te fii ku fi dee ak sa bàmmeel, man ak lu ma mënti wax ci doomu aadama, su ma deewee man sama bàmmeel la. Nit mën na def problème, mën nga ko conseiller, mën nga dal ci moom benn yoon conseiller ko te doo ko métital, te doo ko topp ba mu sës chaque jour nga ngay xam a wax ci moom, dafa ñaaw torop, parce que ñun ñëpp ay doomu jàmbur lañ quoi, franchement.
Kon daal da ngay gis ne gars yi dañ lay sëkkatal daal.
Waaye sëkkatal bi metti na trop, sëkkatal nañ ma, mais kenn gisuma ma génn wax, parce que dama xam ni rek showbiz moo mel noonu, parce que tey foog nga daj lu metti pour mën a Yàlla defal la teraanga quoi. Donc dañ koy muñ rek, gérer ko, waaw.
Xaaroo ko woon après bi mu amee ñu bari gis nga génn jooy, dawloo na yaramu ñu bari, rawatina nga génn waat daal ne am naa problème mais damay suturaal diw parce que jigéen la, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Ñu bari tamit aussi génn nañu am lu leen naqari. Guddi yooyu naka nga ko dundee boo xalaatee sa carrière?
Guddi yu metti rek, guddi yu metti rek, gisoo kenn, gisoo benn mbokk bu la taxaw, kenn rek nga gis, te kenn ku ci nekk am nga ay mbokk. Yaa am na tey mooy loo xamante ni duma ko bëgg sax wax parce que vie privée la, amul problème. Mais sama yaay daf ma soutenir, daf ma soutenir fu kenn nekkul. Sama yaay tax ñu koy saaga ndey, di ko traité de tous les noms, tama xam sama yaay.
Mu mett ma, damay tëju sax, du ma bëgg sama yaay gis ma sax sama rangoñ di tuuru, parce que xolam day metti, comprendre nga? Bon, damay tëju man rek toute seule, di ko mettitlu, di wax ak sama borom direct. Ndax tey nga tëju mooy sa néeg, toog sa sijaada, julli sa jàpp ba set, julli, ñaan ci Yàlla, di wax ak Yàlla ji, loolu dara dàq ko. Loolu dara dàq ko ci àdduna, parce que Yàlla moo lay teg nattu, moo koy dindiwaat, moo koy dindiwaat. Keneen mënu ko, mënul dindi problème bi lu dul Yàlla. Yàlla mooy jékki-jékki rek faxas ko ci xolu doomu aadama yi wala ci xelu doomu aadama yi quoi, nga mën a vivre daat sa vie, c'est ça.
Aïcha, mi ngi noonu. Comme ni nga ko waxee, léeg-léeg ci commentaire yi daf leen di xaw a dal. Nga tolloon ci ay guddi yu nga xamante ni métti woon na, sa vidéo génn, mais naka nga ko dundee?
Waaye metti, parce que xam nga tey bu la nattu dalee, fak nga xam nga faaw nga gëm Yàlla, xam ni nga koy gérer, parce que tey ñun ñëpp duñu ay wàlliwu, xam nga, ay doomu aadama lañ, et que nattu moom Yàlla ku mu neex la koy teg, et que genre que bu la ko tegee faaw nga xam noo ko gérer pour mën ci génn. Bon voilà, gérer nañ ko, sant nañ Yàlla, jooy nañ, am nañ lu ñu metti, mais.
Jooy jooy lan la woon? Parce que gis nañu Tafi avant vidéo bi di génn, gis nañu Tafi mu jooy, xam nga, wane ne carrément ki ma ko sekkal dinaa ko jéggal, parce que man jigéen, moom jigéen la. Nga wax ay yëg-yëg, après ñu gisaat la nga génn yor kaamil waat. Yëg-yëg bi jamono jooju lan la woon?
Waaw, c'est parce que dama doon leeral nit ñi rek que jeu la, piège la. Te man li tax tey man ma gën ma lan moo tax ma njëkk a jug de genre dénoncer gel bi, parce que dafa am ñu bëri ñu mu ko def. Léegi man nag dama doon dénoncer gel bi rek pour wax nit ñi que gel bi moo ko tey, moom da lay singali, focus ci yow, gëm loola tey loo xamante ni du dëgg. Après mu dem ba am sa vidéo, partagé ko. Bon, man tey Yàlla moo ne woon tey ci man lay yàqulee, xam nga, ci man lay siiwee, ñëpp yeewu ci. Mais sant Yàlla quoi, dund naa ko, metti na, après bon, jeex na quoi, maa ngi sama yoon encore, yaa.
Mais yéen mosu leen gisante?
Non, mosu ñu gisante, parce que genre que dafa ma doon wax tout le temps que ñëwal Almadi, xam nga. Man nag mooy loolu, dew ma woon quoi, mais dafa ma doon woo appel normal, may wax ak moom ay 30 minutes, parce que xam nga rek nit tey bu la gis bëgg la, gëm loolu lu xam nga, comme tey lalla, comme góor ñëw ci yow, gëm loolu lu ne, et que dafa bëgg nekk ak yow, dund ak yow lu sérieux et tout, yow da nga koy gëm, jox ko chance. Noonu laa ko joxee chance, nekkate mission la doon dox ci man rek. Après bon, mission bi réussir na quoi.
Mu nekk lu am solo. Naka nga ko xoolee sa yaay, mu xool la, nga wax ko li nga xamante ni moo am? Nekkoon na lu diis jour boobu si yow.
Yii, sama yaay, franchement sama yaay dama ko woo di ko waaxu quoi, di ko njëkkantu, parce que xam naa tempérament am. Sama yaay ba léegi daf may dóor ba léegi, barki Serigne Bamba ñemewu ma ko. Man sama yaay rek laa ragal si àdduna à part Yàlla, parce que tellement respect bi ma ko jox, ndax même bu dul dara sax sa yaay waroo ko yab. Man sama yaay yab bi fan la yam? TikTok ak complicité bi ñu am, mais yabuma ko. Bu taxawee ne lii dëgg dëgg dëgg, non, damay ruux, barki Serigne Touba. Ma woo ko ne ko: "Mama, benn gelle daf ma piégé." Parce que maa ngi naan nan laa koy waxee sama yaay, parce que man erreur yi mosuma ko def sama àdduna, te sama yaay nan la war a mën a comporter woo ak man après.
Boobu vidéo bi nga def fekk na mu génn wala génn?
Non, génnagul, génnagul woon, parce que man dama ko bëggoon njëkk wax balaa sama yaay di ko gis ci net bi, bon, di am lu ko metti. Moo tax ma njëkk ko wax ne ko: "Maman, dama am benn gel bu ma piégé te dafa yor samay vidéo et que bu génnee maa ngi jégalu, baal ma ak affaire yooyu." Mu ne ma: "Envoyé ma vidéo yi." Ma yónnee ko basu gel bi. Mu ne ma: "Sa bos laa wax." Donc ma yónnee ko sama bos. Après bon, mu ne ma: "La moo la xiir ci affaire yi quoi?" Ma ne ko: "Xaw ma, mais juste dañ ma piégé rek, xaw ma lii affaire bi musuma dal, donc su ma dalee rek war nga ma mën a comprendre, maman." Mu ne ma: "Amul problème." Ma ne ko nag gars yi nee nañ dañ koy dugal. Mu ne ma: "Non, t'inquiète, amul problème." Bon, après noonu la demee quoi.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñu lay mastawu, di mastawu képp ñëpp ñi nga xamante ni rek dal na leen, parce que affaire bu metti la. Tafi ñëwaat na, gëj nañu la gis, lan moo waral raar bi?
Raar bi parce que xam nga rek mënoo am problème mu àdduna ba pare di génn ci biir nit ñi, xam nga, parce que tey ak lu la nit ñi conseil ne la: "Tafi, lii du dara, góor nga et tout." Góor laa, c'est vrai, mais tamit dama am ay nawle, sama yaay dafa am ay nawle.
Et que dama am ay fans. Tey problème bii ma am metti na leen trop. Même bu dee cinq fans sax, man dama ko doyloo quoi, mais metti na leen franchement. Et que bu démb doon tey du ma ko def, bu démb doon tey du ma ko def, ndax am na lu mu yàq sama life lu bëri loo xamante ni freiné na ma ko. Dafa ma xaw a freiné tuuti, mais pas sama life, mais freiné na ma ci damay rus a génn xool nit ñi. Waaw, damay rus a génn xool nit ñi, dama lay xool sax sëgg, parce que xam nga rek nit ku ne nit nga, doomu góor, xam nga doomu góor moom xam nga xamul yenn yi quoi, noonu la.
Mais ñu bari tamit, ñenn ñi ñu ngi wax ne piège la, ñenn ñi ne non, Tafi moom moo ko tey, magum jëmm la, kenn mënu ko nax.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, billaahi wallaahi tàllaahi, Yàlla bu ma teral sama yaay ci kaw suuf, Yàlla bu mu fekkee sama njëriñ, Sëriñ Tuubaa rek moo tax may wax, du dara. Mais man gis nga man buzz jaraluma yenn yi, buzz ba di wane sa mooy sa awra. Bu fekkee ni maa ko tey, Yàlla na ma Yàlla teg nattu bu gën a mettiwaat. Teyu ma ko, dañ ma piégé. Gel bi amaana na tey su ma lijjanti woon tey xaalis bi ma wax ma jox ko ko, du génn, du génn.
Ñaata la la doon laaj?
500 000 la ma laaj, te 500 000 yooyu mënoon naa def benn pexe jox ko ko, mais dama xam ni su ma ko joxee 500 000 du fa yam. Lépp lu ma yor sama life mën naa ko jox. Sama vidéo bi ma dugal ci taw wax naa ko ci. Xam nga tey mënuma tey dund loolu ci pet. Yow doo xam lala, yow doo xam, sama yaay du xam, kenn du xam. Lu ma yor rek gel bi laa ko jox. Kon après daf may sonal. Donc je préfère ma ne ko comme nee nga danga may yàq, yàq ma. Mais man bi ma koy wax ni que da nga partager vidéo yi, man foogoon naa day fo, foogoon naa amul sax fit bi. Mais après bi ma toogee gis ay annonce, xam nga ñëpp di moo laa xam ne kat kii kat def na ma lii. Billaahi wallaahi, Yàlla naa génn fii sa kër gi rek oto tël ma. Bu fekkee maa ko tey wala tey man am maa ngi sama TikTok, gars yi ñu ngi may suivre, ñu ngi may bégee, maa ngi sant Yàlla. Buzz jaralu ma yenn yi. Buzz su ma koy ut, dama koy utee ci ut bu set, mais pas ut mooy yu ñaaw yi quoi. Barki Serigne Touba Mbacke, Yàlla ma teg nattu rek. Donc mooy loolu, c'est ça, yeah.
Mu nekk lu am solo, mais gis nañ ne colin bi dafa xaw a wàññeeku tey. Wàññi nga chaîne yi, wàññi nga jaaro yi, te xale yu bari lool moo leen doon daaneel.
Non, non, non.
Tatouage yi da nga ko dindi.
Non, non, yaa ngi may reeloo sax, bugguma reetaan. Xam nga tey moom aw ma envie ree, xam nga juste damay yow yaa may firiloo sax.
Mais fair play nag, nee naa la émission bi fair play.
Waaw, maa ngi firi, yaa ngi may firiloo, yaa ngi may indiwaat ci genre diapason bi quoi, comprendre nga? Tey mooy samay chaîne wàññeekuwul. Ah, samay chaîne mën naa ko tegle quatre, takk samay jaaro. Lalla du man rek maay takk jaaro, Lalla du man kese maa takk chaîne, Lalla du man kese maa def tatouage. Am na ñu ma ëppale ay tatouage te kenn waxu ko. Amaana na tey gis na sama tatouage yi ñaata at la am? Est-ce que amul ay 10 ans? Xanaa bi ma siiwee la ko gars yi commencé di wax. Mais am na ñoo xamante ni am nañ ay tatouage te siiwuñu, kenn waxu ci. Peut-être Yàlla succès bi ma may nii as tuut, bu dee as tuut sax, 5 % sax, moo tax tey ku nekk di wax ci samay tatouage. Mais droit de l'homme dafa am, am naa droit tatouer sama yaram. Influencé wu ma kenn ne la tatouage al. Nit bu ma message na ma: "Tafi, foo defee say tatouage?" Barki borom Touba, xam nga laa lan laa lay wax, xaw ma ko tellement bëgguma nga dem nga def, nga dem xam ma def ko. En plus tamit maa ngi dégg ñu naan sama yaay moo ma fal ci lu mooy ci li ma neex et tout. Voilà, man sama yaay bi may def tatouage fekkeewu ko, fekk na génnee na ma këram. Maa ngi dem Gambie, gis samay xarit di tatoué, ma dem tatoué. Mais sama yaay bu su ma dëkkoon ak moom, su ma tatoué du ma dugg këram. Mais tatoué du dara, sama yaram la, maa ko moom, maa ko rëdd. Garaawul, nañ ma bàyyi quoi. Xam nga rek sama yaram la, droit de l'homme dafa am. Am na ah man maa sentir def loolu quoi, franchement. Mais du ma influencer kenn naan la defal lii, mais man sama vie privée la quoi, yeah.
Mi ngi noonu ba tey. Sa yaay bi ñu ko dalalee fii, mi ngi doon wax ne Tafi bu mu nekkee bébé dafa xeesoon pecc, macha Allah, da daan mënoon na toog toute la journée du ma ko gis ku jël sa morom kii. Après ci kaw loolu ñu gisaat gars yi dem indiwaat sa yenn vidéo yoo xamante ne dañoo gis ne vidéo yi da ngi si ñuul, mais tatouage ñu ngi fi. Yooyu yan temps la woon?
Mais dama ci fier, vidéo yooyu ak maa ci fier. Temps yooyu laa nekkoon ci géej gi di napp, di naru, di am xaalis di ko denc. Su xawee mat benn somme, ma yónnee ko mère bi, toogaat dem ñafe. Mënoon naa daj, mënoon naa des ci géej gi, Benn jour feebar naa ci gaal gi bay waaj a dee, barki Seydina Muhammad. Te boo feebaree ci gaal gi, lu ne mën na ci am, lu ne. Boo deewee sax mën nañ la suruxal ci géej gi, say mbokk duñ la gis. Mais may ñafe, ma feebar ñëw wér, ma jëlaat gaal gi demaat di ànd ak samay bro ñuy napp, di am ay un mois ci biir géej gi. Da ngay ñuul kukku, mais xorom bi bu la jàppee da ngay ñuul. Samay tatouage gisatuma ko woon ndax tellement dama ñuuloon, mais sama deru bopp boo ko xoolee dafa xees pecc. Serigne Touba xam na loolu.
D'accord, léegi loolu, non, loolu da nga koy wone fii, da ngay dindi mbaxana bi, da nga watu.
Non, je peux pas.
Da nga watu.
Je peux pas parce que sama mooy sama bokkul ci samay gàllaaj. Sama sëriñ daf ma kii tere loolu, parce que man boo xoolee samay TikTok doo gis ma def bopp nen. Yeah, mais dinaa def benn vidéo TikTok.
Leeral, parce que ñu bari ñu ngi wax ne affaire kii dafay diwu, day laal ay leeral. Te sa yaay aussi mi ngi koy wax, mi ngi naan Tafi boo xoolee deru bopp bi nga gis ne dafa xees, mook yaramam ñoo maase. Kon nag sëriñ bi ñaan ko nga leeral.
Lalla, gis nga tey même bu dee damay leeral sax, sama vie privée la. Exemple dama lay wax. Mais am na ñoo xamante ni franchement dañ lay bëgg topp ba nga sës. Comme tey da ngay leeral, pourquoi nga koy def par force, da nga koy arrêter, pourquoi? Non, non, mais nit ki am na loo xamante ni moo ko moomal boppam. Gis nga tey bu fekkoon damay leeral, loolu man la concerné, comprendre nga? Influence ma kenn ne dama leeral, mais damay waataat encore, barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi taalaahi, Yàlla moo ma tiim. Ku dee ak sa bàmmeel, sama bàmmeel su ma deewee kenn du ma fa fekk. Yàlla suñu borom nag moo ma xam, sama diggante ak sama borom man laay sàmm. Dama xam ne Yàlla am na, reyuma nit, defuma lu bon nit, damay bégal nit ñi rek te Yàlla rek a tax. Ma siy gis nit ñi di ma si tuumaal lu ne. Dégg naa fi borom ñaari tur, lu ne dégg naa ko fi ñu ma koy
Question la woon, mais fi mu nekk nii moom xam naa déggatoo.
Non, du maa ngi koy xoolal, même su ma ko déggaatee sax lan la.
Non, mais gars yi waxatuñ la ko, gars yi nangu nañ.
Lan la, lu moo tax waxatuñ ma ko lan la bu ma ruubee waaye.
Mais Prince, Prince.
Non.
Nag moom waxal rek, gars yi nangu nañ fi mu nekk nii.
Non, lan la ñuy nangu?
Ah, lu dul nangu.
Non, man.
Góor Yàlla, góor Yàlla. Bu ndaw, bu ndaw.
Non, xale laa.
Man sànq bi nga ne ma 96 nga judd, damaa waaru.
93. Xam nga sama yaay dafa teel a sëy. Am na ñu bëri dañ naan kii est-ce que sa maman la. Sama yaay 16 ans la sëy, c'est normal moo am ay doom yoo xamante ni dañuy maase ak moom, comprendre nga? Sama yaay dafa teel a sëy, moo tax mu am ñu tey ñu maase ak moom tey ba complicité, xam nga complicité bi am. Encore une fois damay wax rek que leeralu ma artiste. Boo xasee ba doon artiste, xanaa da ngay am ay dafa am ñoo xam ne dañuy xool ci yow. Gis nga am na jeunes yu bëri yoo xamante ni maa ngi tax ñu ngi kaf ak seen yaay, di foog seen yaay, te avant amoon nañ complexe boobu. Ba sama son bi ma génne rek, boo xoolee gars yi def, xam nga, challenge yi, dañuy dem seen wetu yaay, kaf ak moom, bëri ak ñoom et tout. Et c'est comme ça la vie. Noonu ngay influencer nit ñi. Man damay influencer nit ñi te du ma wax, damay def ay acte. Boo gisee may gën a dugal sama yaay di kaf ak moom, bind ci ma maman d'amour. Am na ñoo xam ne dañ may message ne ma Tafi, man ak sama yaay mel ñu woon nenn, mais yaa tax ba ma am complicité bii ak moom. Donc loolu la, jaamu Yàlla la, comprendre nga? Donc tey encore une fois si li may wax rek, diw bu baax mën na nekk diw bu baax te du nekk xeesal.
Ak sangu ba set.
Sangu ba set, jënd savon bu man mën naa jënd savon tey bu 20 000, juste mën naa sangu ba set, mais du doon xeesal. Xeesal da nga koy xam, kuy xeesal da nga koy xam. Sama bopp dinaa ko vidéo dugal ko ci internet bi, ngeen xool ndax deru bopp bu xees, nit buy xeesal deru bopp bi day ñuul.
Prince, d'accord nga ci loolu? Comme fi mu nekk nii kenn waxatu ko borom ñaari tur yi léegi. Góor Yàlla.
Lu tax nga ne ma góor Yàlla?
Ah, góor Yàlla rek.
Non, non, mais xam nga góor Yàlla bii dama ko doon nag, góor Yàlla laa. Parce que Yàlla sàkku ma, wàccewu ma si àdduna pour xam nga pour may nekk borom ñaari tur. Non, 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 góor Yàlla laa. Bu desee ba si nekk góor Yàlla rek, man góor Yàlla laa. Dama nekk góor Yàlla, xam lu Yàlla santaane, xam lu Yàlla wax ci loolu. Donc tey man ñi may jugé dañ maa xamul rek, mais Yàlla xam na ma. Bés bu ma deewee li ma doon, Yàlla daf may mbugal, waaw.
Mi ngi noonu, ñu lay encouragé bu baax a baax, di la wax góorgóorlu rek, Yàlla baax na, lépp dina baax incha Allah. Ba tey ma dégg sa benn wax nga ne sentiratoo sax na yow sénégalais nga. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que tey ñu bëri man niñ may xeexee dafa ëpp, ndax tellement man laala su ma soloo sax da taxaw nii rek xoolal di xool écran bi sax, Ñu tegal ma lu metti.
Jëla sañse bi Seydou, jëlaale ma daal li foofu.
Ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri.
Seydou, jëlaale ma daal li foofu, yéegaale nag.
C'est rien, juste.
Jëlaale montre bi, montre bi.
Non, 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 mais laal la actuellement nii kaay waxal de. Instant yi damaa futi, xam nga futi saa yi nekkatuma Tafi ba woon, ndax xalaat bee bëri, stress bi bëri, doo tal defaraat sa bopp sax, da ngay stressé wu et que mais maa ngi ñëwaat incha Allah. Mais bon, juste que damay ki wax benn affaire rek, que Tafi nit bu humble la, Tafi Baay Faal la, Tafi nit bu yaatu xol la, Tafi nit kuy jàppale nit la si as tuut bi mu jot a am. Maa ngi def social te kenn xamu ko. Yàlla moo tax ma koy def, def ma ko pour ngistal, dama koy def ngir sama borom, ëllëg su ma dewee mu fay ma lu baax kese. Ndax mënuma tudd tamit Mouhamadou Moustapha Ndiaye di def lu bon. Mais nag jaaro bu mu tax kenn du ma jugé fu ma dëkkul ak tatouage. Loolu dama ko ñaan sénégalais yi, defuma ko, njëkkewu ma ko fi, duma ko fi mujjee. Takk jaaro c'est rien, tatouage c'est rien pour man, mais du ma influence kenn pour mu def ko, waaw.
Lu tax nga ne sentir toon ne sénégalais?
Waaw, c'est parce que xam nga c'est dur, c'est un peu dur tey nga nekk sénégalais. Je pense que tey même boo nekkee menuisier di jàng métier, tey war nañ la encourager. Mais man laal la, man lu ma def ñu ne ma du loolu, su ma sañsee ñu ne ma du loolu, su ma tilimee ñu ne ma du loolu, lu ma def ñu ne ma du loolu. Man jigéen ñi rek ay may apprécier ak quelques góor, mais am na ñoo xamante ni dañuy toog sama buntu TikTok, lu ma dugal ñu daggal ma ndey, te xaw ma lu ma leen def. Après damay toog sax naan, parce que man soo ma gisee nii sama comportement, su ma waxul wolof da nga naan kii est-ce que sénégalais la. Yàlla may na ma loolu, mais je suis fier d'être sénégalais, voilà.
Mu nekk lu am solo. Waxtu wi daanaka xëcc na jëm ci jeex. Laata loolu rek, mënuñu bañ a wax ci li nga xamante ni actualité la, di affaire Dubaï yi. Yan conseil ngay jox xale yi? Parce que nag ku nekk xam na ni nga mel ak sa yaay ak say sœur. Sa yaay wax na ay seede yu bari bari yu xamante ni moom nga am ci moom, rawatina say rakk yu jigéen.
Waaw, xam nga loolu gis naa ko ci internet bi, mais man dama nekk nit boo xamante ne nii ak ma maandu, dama maandu de trop. Lalla man problème mu jàmbur du ma sax bëgg di dugg, parce que Serigne Bamba, ndax man tey bëgguma tey wax ci problème mu jàmbur, gars yi génn ma yaa fi def lu ne weng. Je préfère neutre ci quoi, di wax ni que sama sœur yi, xaalis neex na, mais ñu am ko ci amin bu jaar yoon quoi, franchement, ndax am na yoo xamante ni boo ko defee mën na la indil sax feebar te doo mës a wér ci àdduna. Xam nga man je suis là pour les femmes, jigéen ñi ñooy sama lépp. Donc voilà, conseil boobu laay joxe rek, ñu sóoraale ci ni ñuy amee xaalis quoi, voilà.
Lan ngay wax sa yaay, moom tamit mu nekk femme bu jàmbaare, a nekk animatrice?
Waaw, sama yaay lenn rek laa koy wax rek, ma ne ko mama, lenn rek laa koy wax, ne ko mama, yow rek laa am ci àdduna, yow yaa ma mën a def dara mu metti ma. Sama yaay moo mën a bàyyi ma dem xaru ji, sama yaay moo mën a bàyyi ma toog am lu ma naqadi wala ma gàddaay dem. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla moo tax, Yàlla moo ma indee si àdduna, mu jaarale ko ci sama yaay. Ma gis sama yaay kese ma nekkee xale ba ma toll nii, mu tax lépp lu ma ko defal rek dama ko xeeb. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla jàppale, ibbil ma ay buntu yu yaatu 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 xéwal ba àdduna gis sama yéene ci moom. Defalu ma ko dara, parce que lii suba naa ko fay. Way la rek, way awma ay millions yu ma ko jox, way laa ko defal, te am naa droit sentir benn way, way ko sama yaay. Te bi may way sama yaay du tey, yàgg na, du tey, tey laa ko wayaat rek, mais yàgg naa koy way. Sama yéene ci yow yàlla naa ko yeggale rek ci barke Serigne Touba rek laay wax. Guddal fan rek. Et que maa ngi remercier monsieur Dieye, jëkkëram, mi ngi téye sama yaay téye bu rafet, téye ñu téye bu rafet, bëggul lu ñu metti. Barke Serigne Bamba, dañuy am problème sax, war a def clip sax, mu yëkkati xaalisam jox ma, ne ma Tafi defal clip, ay clip yu cher, ay 500 000 clip, presque 1 million moo may jox, ne ma defal clip. Donc papa boobu noonu, papa bu mat papa la quoi. Yeah, maa ngi koy gërëm di ko sant quoi, te sama beau père la. Maa ngi remercier aussi Mbodja Mbaye, sama yaay ku baax, xam nga défendre ma fépp. Yal na la Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu Degze, maa ngi nuyu man.
À part Mbodja aussi, ñeneen ñi nga bokkal ci TikTok bi, gis nga leen ci bu baax a baax?
Non, maa ngi Ñooñu yow dama lay mbëkk de, yaa ngi may waaw.
Jàppale la. Non, damay laajte rek.
Waaw, mais en fait maman Mbodja maa ngi koy siyaar, foofu laa yemoon. Degze mami borom Italie, ku baax ci man franchement, maa ngi lay nuyu tamit yow laal la borom baax nga franchement. Di nuyu sama fans yi nekk ci TikTok bi, jëlal ma paar.
Di xuloo, ñu leen di saaga, di leen wax lu ne, ñu koy muñ. Di nuyu aussi tamit Gambien yi. Gambien yi awma seen fay, taxaw nañ ma ba fu taxaw yam, barki borom Touba. Taxaw nañ ma ba fu taxaw yam, te bu doon ñoom la nii laay génnee taxaw leen tamit, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. TikTok bi Yàlla mën na def ñu xëy suba rek borom TikTok ne da koy supprimer. Donc bu ko supprimer, kenn ku ci nekk da ngay nekk sa yitte. Tafi mën na am problème sax te doo ko yëg. Internet bi moo ñu boole. Donc bu weesoo internet, kenn ku ci nekk da ngay vie sa vie, waaw, te kenn du la xamal dara. Et que nañ bàyyi xel ci loolu quoi, ñu bàyyi juger yi. Tafi réel man la, nekk jeune bu nekk ci yoon, na ma ñi ma war a ñaanal ñaanal ma, ma avancé. Mais nekkul tamit Tafi mi ngi ci yoon da nga ko war a gàllankoor. Non, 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 ñaanal ma ma avancé. Boo ma mënul ñaanal, nga seetaan ma, bàyyi ma dem quoi. C'est comme ça la vie. Yeah, mais pas di yàqal nit, di fexeel nit di ko yàq.
Bàyyi wax ne nit ñi dañ lay fexe.
Waaw.
Nit ñi dañ lay fexeel.
Non, damay.
Mais da ngay wut sa cumbukaay bu baax.
Non, non, du Yàlla moo fi ne luy cumbukaay sax, Yàlla moo fi ne, lu dul Yàlla nen la. Man Serigne Touba ak Yàlla ak sama yaay doy nañ ma sëkk ak barke.
Nga wut benn paa kankamu sax.
Borom tu barke.
Prince am na prince sa mara bi kii lay defal xon yi fee.
Sama yaay moo may jox may sangu, keneen du ma jox may sangu. Sama yaay même su ma joxul ma sangu, naa sukk si ay tànkam. Dégg naa sëriñ bu demee di ko ne ko ñaanal ma, dalay ndax am nga ñaanu ndey ba ki pour que mu ñaanal la mu mën a jàpp. Bu kenn du ndey, samay tànku yaay doy na ma sëgg. Déggoo ma ne sama aljana mi ngi sa suufu tànk yaay booy. Damay raam, damay raay, dama ma ne damay raam, damay raam, tarbiyu ko. Donc damay tarbiyu sama yaay, moo ma mën a ñaanal ma tekki, moo ma mën a rëbb ma bañ a tekki. Donc lépp maman la. Respect maman et je t'aime fort. Yeah.
Balaa ñuy tàggatoo, foog ñu laaj la ndax yaa ngi ci tànku am soxnaam déet, parce que gis nañ ne jot jot na fi mu ne nii. Mët na, bu doon xar la ñu ne mët na tudd mat tabaski.
La mu mat tudd mat tabaski yow.
Xar mi xar tabaski laa wax.
Donc je posé waatal question bi.
Non, dama ne soxna, ndax yaa ngi ci tànk soxna yeeg déet, parce que bu doon xar la ñu ne mat na tudd mat na tabaski, maanaam comme yow nit nga fi mu ne nii, mat na pour nga yor soxna.
Pourquoi nga ne mat na?
Ah, jot na rek Tafi nag, yow tamit nag am nga mille gel, waxal rek.
Mais dama la déedéet, bul ma tojal de, déglu ma, dama lay laaj, dama ne la pourquoi nga ne mat naa tabaski?
Ah, màgg nga, nekkatoo xale.
Pourquoi nga ne màgg na?
Ah, ba tey xale nga nii, 93 nga judd.
93 laa juddu. Am na samay papa yu fi nekk amuñu jabar ba léegi. Man dama nekk ci yoon sama.
Yéen gelu Tafi yi, déglu leen.
Non, non, xoolal mooy jaxase sama man aw ma gel, déglu ma. Gis nga, xoolal, xoolal, dama def benn affaire. Serigne Touba xam na li may wax, barki borom Touba. Man damaa bëgg Serigne Touba sama biir xol, mënu ma wax benn mot te du ma ko tudd. Comprendre nga? Gis nga, man sama problème bi ma ko amee, dama jël jigéen ñëpp croix leen, pas croix ci bàyyi leen et tout, mais ay affaire de relation laa jël teg na le. Samay fans la, ñoo ma bëgg, ñoo ma mën a yóbbu fi ma bëgg yegg.
Kon nii nii amoo gel. Ah, Dakar Buzz ngay waxee da nay leer.
Su may takk, incha allahu rabi, tubaab laay takk. Incha allahu rabi, tubaab laay takk, waaw.
Yàlla na suñu borom moo.
Peur daal ki déggoo ñu ne la ku ndóomin rey sa maam, foo seen lu ñuul da ngay daw. Si kan lay amati confiance? Jigéen moo ma nax, xam nga, te metti na et que bëgguma étiqueté ñëpp, jigéen ñëpp a bon. Non, am na ñu baax foo fekk ndox mi taa mi ngi tepp tepp ba léegi, comprendre nga? Mais man maa décidé tubaab, je préfère tubaab, waaw.
Mu nekk lu am solo, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi. Laata boobu rek nga wax ñu ba tey clip bi, ku ko bëgg a seetaan fan lay dem seetaan ko? Gars yi tam aussi ñu TikTok ko, partagé ko.
Ouais, en fait clip bi maa ngi ko génnee, mi ngi YouTube, boo bindee Tafi Wéeruwaay da nga koy gis. Et que clip bi, encore une fois, dama ko génnee pour ñi bëgg seen yaay, mais sama yaay laa ko wayal, sama yaay laa ko wayal. Billaahi wallaahi tallaahi. Pa xoola, parewu ma sax pour sax dem si ay télé sax pour média, pour sax pour xam kii ko, pour médiatiser ko. Non, non, sama yaay laa ko wayal, moom clip bi ak képp ku bëgg yaayam, comprendre nga? Voilà, gars yi koy TikTok tamit aw ma seen fay, dañoo bëgg dooleel Tafi rek, yal na leen Yàlla fay. C'est ça, di mooy di nuyu waa Sénégal encore une fois, di wax ni que Tafi doomu réew mi la, mi ngi jéggaluwaat ñëpp. Nit day juum, l'erreur est humaine. Daf ma waroon dal, dal na ma.
Jeex na quoi, franchement. Mais maa ngi focus ci sama yoon te que yàlla na ma Yàlla sàmm, Yàlla rek moo ñu mën a sàmm. Yàlla na ma Yàlla sàmm bu baax a baax, yàlla na ma sama liggéeyu ndey wallu, yàlla na sama yaay xam nga, yàlla na ma sama ñaanu waajur yi may ñaanal wallu ba kenn du ma mënal ci dara. Képp ku ma bëgg fexel, yàlla na la Yàlla teg loo tal ba nga fàtte ma, parce que man du ma fexel doomu aadama. Saa yu ma jullee damay ñaan yàlla na képp ku may fexel ci kaw suuf, yàlla na la Yàlla weer wala yàlla na la Yàlla teg loo tal ba nga fàtte ma. Waaw, merci beaucoup.
Merci.
Merci, merci.
Nuyul ñu waa Ndar.
Waa Ndar ñu ngi leen di siyaar.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon rek ba tey, di ko jaajëfal lu baree bari. Moom la ñu fi dalaloon tey, Tafi, di ko ñaanal nag fépp fu nga xamante ni rek bëgg na fa yegg, yàlla na ko suñu borom yeggle mook xale yëpp. Macha Allah, xale yi dañoo nangoo liggéey. Di leen jox rek dig daje, xam naa ne beneen émission lay doon ak keneen ku ñuy dalal, daal di koy waxtaanee fii la ci Dakar Buzz. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, abonné leen, ñàkk abonné wóorul. Ah, Dakar Buzz fii la lépp di xewee. Jërë ngeen jëf.